Asalaamaaleykum, jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h30, xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Benn nit bu ñàkk bakkanam, keneen am ay gaañu gaañu ginnaaw suuf su màbb ca Saraya, ca région bu Kédougou. Jéye ji mi ngi am ci ab bërëb bu ñuy jeexee or. SAEMS ak CUSEMS ñoom nag ne 7 fan ci weeru novembre, muy mardi bi ñu dëgmal nag, dañuy bank seeni yoxo, du ñu def dara ci wàllum njàng mi. Mbootaay boobule ëmb ñaari syndicat yu mag teg benn jéego ngir fexe ba état bu Sénégal wàccoog ñoom ak lim leen digoon. Ñoom nee nañu sax fas yéene nañoo déposer ab préavis de grève. Opération désencombrement centre-ville, maanaam féexal mbedd yeeg jaarukaay yi, mu di ab liggéey bu sous-préfet bu Dakar Plateau jiite. Bëri na ay jumtukaay yu am solo yu ñu mobiliser foofu ngir liggéey bi mën a yemb. Ci wàllum tàggat yaram, xew-xew bu mag bi ci week-end bi muy làmb bi diggante Ama Baldé ak Modou Lo ci arène nationale. CNG ak ñi organiser combat bi amal nañu ndaje bu mujj tey jilee. Am na yenn ci ay sièges yoo xam ne, maanaam ay toogukaay, dañ koo dindi, lépp rek ngir wàllum kaaraange. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy tàmbale ak jëye ji xew fële ca Sayen Soutou, nekk ca département bu Saraya, région bu Kédougou. Suuf si moom moo màbbu foofule ba benn xale bu jigéen toll ci 17 at ñàkk bakkenam, ndax suuf si dafa màbb ci kawam. Am na keneen itam, beneen soxna boo xam ne moom jot nañ ko wàllu, mucc na, waaye dafa am ay gaañu gaañu. Ñu ngi ko yóbbu nag ca centre de santé ba ca Saraya ngir xool wér-gi-yaramam. Yëf yi fa mu xewee nag ab bërëb la boo xam ne dañ fay jeexee or, te ay accident yu ni mel day faral di am foofule. Ñu wax ci tukki bi ci anam gu lewul ak xale yu bari ci ñàkk seen bakken. Lan moo ci xalaatu ay étudiants université Gaston Berger bu Ndar? Ndax seetlu gi mooy ci lim yu mujj yi le bëri na ay étudiants yu faatu wala ñoo xam ne seeni mbokk xamatuñu ci ñoom dara wala ñu dem ba foofu. Ñenn ci ay étudiants yi dañoo jàpp ni université yi nañ fa nekkee, anam yi moom moo baaxul, seenub ëllëg lëndëm ba tax ñuy jël gaal yi. Ñeneen ñi ca des nag moom ñu ngi koy naqarlu. Reportage ca Ndar, Ousseynou Diop, Habib Seck.
Étudiants yu université Gaston Berger bu Ndar yëg nañu ni ñenn ñi nga xamante ni ay étudiants lañ dañu jéem a jël mbëkk mi, ba ñu sax ni am na koo xamante ni ca université Cheikh Anta Diop dafa doon jéem a dem ci Espagne ba mujjee faatu. Ñoom ci seeni gis-gis, étudiants yi di jéem a dem fële ci Europe jaar ci gaal yi, lu ñuy ñaawlu la.
Jéggi na dayoo trop, loolu ñu manqué ñaawlu, te bu ma sañoon état bi mu def ay jéego yoo xamante ni ndaw ñi mën a toog liggéey fi.
Daañu jàng benn année, daan ko def 2 ans. Loolu aussi neexul muñ nga toog si benn université boo xam doo avancer, doo arrière. Bon, mieux vaut aussi, bon, chacun a son choix quand même, chacun a son choix.
Ci gis-gisu Ibnou Ndiaye, moom étudiant ci université Gaston Berger bu Ndar, xale yi dañu war a toog ci réew mi di fi jànge, waaye tamit mën a tekki. Mu gis ni jéem a jël gaal yi di dem, rawatina ci étudiants yi, loolee kenn waru ko xalaat.
Parce que am na ay donte que Sénégal métti na jamono ji ñu nekk, waaye tamit du tee ñu tey la suñu bakkan di jaar si gaal yi. Si étudiants yi, non seulement jàng bi mi ngi fi, waaye tamit ay métier mi ngi fi. Waaw, ku nekk mën na, ku nekk sa wërsëg fu mu nekk, defe naa Yàlla xam na ko. Donc ñu toog Sénégal réussir fa, c'est une bonne solution.
Ousmane Poulane, moom it étudiant ci université Gaston Berger bu Ndar, di àddu ci mbir mi, waaye moom daanaka xel mi toog ci réew mi nekku ca, ndaxte nee na bu fekkoon gis na sax gaal léegi léegi fii lay jaar bàyyi fi njàng mi.
Mii sax man mii gis naa gaal buy dem, damay dem, duma fi sax toog.
Lu tax?
Non, parce que mënuñu jàng, ñooñu fii ça fait combien d'années ñooñu fii ay ati at at, mënuñu fexe ba am dara. Ah, pour problème am bourse rek problème lay doon.
Ñoom étudiants yi ñu dajal ci université Gaston Berger bu Ndar, bu dee nit ñi ànd nañ ci étudiants yi nañu jëlee mbëkk mi, ñeneen ñi ñoom nee nañu xalaatuñ ko benn yoon, ndax toog ci réew mi tekki fii loolee lu mën a nekk la.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Talaata bi ñu dëgmal nara yem ak 7 fan ci weeru novembre, SAEMS ak CUSEMS di ñaari syndicat yi ëmb ay jàngalekat dañoo fas yéene, nee nañu, banque seeni yoxu ci réew mi yëpp, jàng du am, dara du am. Loolee di ab jéego bu njëkk bu ñaari syndicat yooyu lëkkaloo nar a teg, fexe ba état bu Sénégal bi li mu waxante woon ak ñoom mu wàccoo ak lépp. Nee nañu itam dinañ déposer ab préavis de grève. Ndongo Sarr bu alliance SAEMS CUSEMS lañ ciy déglu ci micro Dissa Prera ak Mohamed Dieng.
Semaine yi génn, dégg ngeen ñu wax leen ni leen Matam kat ñoo ngay commencé yëngu. Ngeen dégg ñu la Géejawaay ma ngay commencé yëngu, feneen mi ngi commencé yëngu. Ça veut dire que donc ñun dañu am attitude boo xam ni bii booy xool base yi sax fi mu nekk nii seen yaram tàng na. Loolu nag mënut a continuer.
Moo tax dañu bëgg alerter nguur gi ci benn bis boo xam ni dañu décréter ni école morte lay nekk, muy talaata 7 fan ci weer bi. Bis boobu dañu fas yéene réew mi du am fenn foo xam ni fii daañu fa jàngale ci benn école bu mu mën doon, en tout cas donc dans le public. Loolu nag avertissement, parce que ñun jàmm la ñu bëgg. Dañu décider itam déposer benn préavis de grève boo xam ni ñun ñoo koy bokk. Préavis nag, ku ko déposer, ñëpp xam nañ ni da ngay yëglu la ngay yëglu. Su dee woo nañ la nga waxtaan si, ñu indi ci ay solution, jàmm mën na am. Su mënul am nag, dañuy jàmmaarloo ak nguur gi.
Ci ndorteel bi ba ci cappaandaw gi, recensement général de la population et de l'habitat, muy wàññi bi ñuy wàññi askan wi, dafa indi coow, waaye tamit samp ay laaj. Am na ñu bëri dañoo jàppoon ni wala dañoo jàpp ba tey ni élection présidentielle bu 2024 moo tax ñuy def lu ni mel. Yenn ci ay candidat, ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye ak Moubarak Lo, ñoom nag jàpp ñu lu ni mel, waaye ci seen gis-gis xayma yooyu tukkee ci ANSD mën nañ cee jëfandiku, mën nañ cee sukkandiku, nee nañu, ngir taxawal ay pexe ci wàllum communication. Ñoom ñi nekk ay candidat, Alhassane Ba ak Diafara Ba daje nañu ak ñoom, reportage.
Ak askan wi nga xamante ni ndaw ñee ci ëpp, xaaj wi boo xoolee seen at mu ngi toll ci 19 at. Askan wi nga xamante ni ni ñu tasaaroo ci réew mi yemut ci gox yeeg goxaat yi. Li ni mel nag amul sikki sàkk ni képp ki nga xamante ni ab candidat déclaré nga, danga cee mën a sukkandiku ngir développer say stratégie de campagne, développer offre politique bi nga xamante ni moom nga nar a dérouler, mu doon ay politique publique yu ñeel askan wi.
Alali askan wi dañ koy séddalee askan wi, faw fu askan wi gën a bari war ci gën a mën a am seeni soxla faw. Kon tey jii nii li muy wan rek mooy ci politique publique, département de Mbour comme département de Mbacké danay am ay soxla yoo xam ne yii nit ñi fa nekk moo koy waral. Loolu lépp day waral mu war a forcément ci at yii di ñëw, ku ciy def politique publique faw nga tenir ci compte.
Waaye nag jar na ñu ci bàyyi xel bu baax a baax, données yi nga xamante ni ANSD génn na ko du am benn impact ci élection présidentielle gi ñu dëgmal.
Recensement bi ci boppam amul lenn lu ci politique wala lu mën a impacté ci élection bi. Li impacté moom amoon na ba pare, mooy balaa recensement bi di ñëw, parce que nit ñi moom ñi ngi yokk at mu ne te nit ñaa ngi dem di inscrire.
C'est vrai que population bi mën na yokk, waaye ça ne veut pas dire que population bi électorale bi aussi yokkoo na noonu. Là aussi am na solo ñu xam ko, wala bokk ci département bu ci ne. Tey jii nii boo jëlee département Dakar, nee nañ département Mbacké moo ko ëpp, waaye boo jëlee population électorale bu Dakar ëpp na ko fuuf population électorale Mbacké. Loolu lépp c'est des choses yoo xam ne day am ci population, différence entre augmentation population ak augmentation population électorale.
Ab défi bi ñu war a relever mooy fexe ba ndaw yu bëri bindu ci fichier électoral bi.
Normalement waroon nañoo mën a am 50, 10 nit yoo jël, juróomi nit ñi waroon nañoo nekk ci fichier bi, te matul lool. Fi ñu toll xëy na ñeent yi ñoo ci nekk. Pour wax la ne am na effort yi ñu war a gën a def pour que xale yi nga xam ne am nañ 18 ans ba 24 ans ñu gën a mën a dem di jéem a bokk ci élection yi, di jéem a dugal seen tur pour mën a voter.
Ci présidentielle gi ñu dëgmal, muy 25 fan ci weeru février atum 2024, candidat bi di Aly Ngouille Ndiaye ne mu ngi xaar ab taux bu baax ci wàllum participation comme nu muy faral di amee ci élection bi ni mel.
Ci élection boobule sax, ki jiite Demain c'est maintenant nee na jël na dogal dindi candidature am ci présidentielle bi, maanaam fas yéenatu la bokk. Moom Mamadou Ibra Kane nee na li tax mu def lu ni mel mooy jamono ji dafa sakkan ñi nar a samp seen ndënd ci élection bi, ndax Direction générale des élections ñu ne wàññi nañu daanaka 261 nit yu fas yéene nekk candidat. Moom Mamadou Ibra Kane yëkkati kàddu yooyu tey jile ci ngoon gi. Dañ koy déglu ci micro Maymouna Ndiaye ak Modou Diop.
Bu continuer nii, finalement suñu démocratie dafay yàqu. Bu ñu continuer nii, li ñuy woowee président de la République, la fonction de président de la République dafay yàqu ci kanamu Sénégalais yi. Kenn dootul respecté sax boo taxawee ne man président de la République la. Te ñun bugguñu bokk. Ñun Demain c'est maintenant, man mii en tant que seen leader Mamadou Ibra Kane, bugguma bokk ci ñiy yàq image fonction de président de la République. Loolu moo waral ñu jël décision, gannaaw bu ñu gërëmee Sénégalais yi nga xamante ni jox nañu seen kóolute, retirer suñu Candidature, retirer suñu candidature gannaaw bi ñu diisoo suñu biir, bi ñu dégloo Sénégalais yi, dañu jàpp ni décision bi nga xamante ni bi war, décision courageuse, décision de leadership, mooy kon ne Sénégalais yi ñun dañuy xaw a def benn pas en arrière tuuti ci mbirum candidature bi. Waaye terewul tey la ñu gën a bokk, tey la ñu gën a taxaw tem pour nag déglu ak diisoo ñi nga xamante ni jàpp nañ ni mën nañu mën a waxtaan, déggoo ci vision.
Ñu ngi leen ko doon wax ci ndorteelu xibaar yi, liggéey bu ñu door ci centre ville mooy fexe ba gën a yaatal tali yi, lépp lu fa nekk di ko gàllankoor, moo xam oto la ak leneen lu ni mel, ñu jëlee ko fa. Ab liggéey ci njiitalu sous-préfet bu Dakar Plateau, ay jumtukaay yu am solo la ñu jëlee wala boog la ñu jëfandikoo. Am na yi tamit ay oto yu bëri yoo xam ne jëlee nañ leen fa. Reportage Mamadou Fall ak Ibrahima Faye.
Topp li nga xamante ni moo di opération ci wàllu désencombrement ci yenn mbedd yu Ndakaaru yi ñu wéy di ko amal, lu toll ci 20 camion plateau ak ay fourchette ñu teg leen ci mbedd yi ngir kon mbeddu Ndakaaru yi set wecc.
Moo tax sax aujourd'hui directeur général cadre de vie déployer les moyens qu'il fallait et nous le remercions par la même occasion pour que ensemble ku ñu jéem a xool naka la ñu def ba dindi les moyens, mooy camions yeeg mbedd meeg oto yi nga xam te ñoo fi nekk. Loolu nag tey dafa nekk lu mooy matériel ñuy wax matériel bu lourd, mooy matériel bu diis. Ay épave de véhicule la lañ fi dindi, ay oto yi ñu fi bàyyi sànni leen fi ak ñoo xam te ne kenn xamul seen i borom. Oto yëpp la ñu yóbbu en fourrière te waxoon nañ ko. Loolu nag balaa seen borom di balaa ñu see jot daañu sonn, parce que mënuñu di liggéey ay nit di yàq au préjudice que, n'est-ce pas, dañuy daan suñu doole. Ñun li ñu libéré, li ñu demandé mën nañ bàyyi voie publique bi, mooy yoon bi dañ ko bàyyi, tali bi dañ ko bàyyi.
Bi la opération nag ñu amal ko, même trottoir yi sax bàyyiwuñ leen, police taxawu leen ci li nu mel. Ñu ne nag kon détermination biñ ci àndal bi le pas mooy fexe rek ba opération bi jaar ci yoon.
Il faut que population yi ñoom également ñu jàpp ci di signaler ñi nga xamante ne ñoo occupé irrégulièrement, di bañ aussi nit ñi di ñëw seen i buntu kër di ko squatter, parce que mécanicien wala benn nit bi nga xamante ne jël nañ otom ci bërëb bi tey xam nañ ko, oto yu bëri nëbb nañ ko ci quartier yi. Donc loolu aussi dinañ ko topp, suñuy agent ñu dugg ci ruq yi pour xool fan la nit ñi nëbb ay oto pour que ñu mën ko génne, parce que jàpp nañu oto bu dawatul amul droit nekk ci mbedd mi. Te loolu ñu ngi soññ ñëpp pour que ñoom aussi ñu jàppale ñu pour que yoon yi mën a libre, trottoir yi également, ñi nga xamante ne am nañ seen njaay, nekk seen boutique, nekk ci seen place, ñu bañ a obstruer yoon yi pour que nit ñi mën a di dem di dikk ci jàmm. Waaw, ni nga ko waxee noonu la. Jàpp nañ ci commune yu bëri mbir mi sooxee na ci wàllu encombrement bi, waaye jàpp nañ ne tey Plateau lañ tànn pour commencer ko fi. Identifier nañ ay axes yoo xamante ne suñ ko réussir tey, assurer suivi bu baax, population yi dinañ mën a gëm ne que loolu mën na nekk. Te yaakaar nañ ci loolu la ñu sukkandiku pour dem ci yeneen communes yi pour mën leen may espoir que ne seeni mbedd mën na libre, ñu ciy dox di ci dem te fekk amul benn gàllankoor.
Fàttali ni ginnaaw ab réunion bu gouverneur amal ak maire Dakar Plateau ak yenn ci autorités yi, ci la ñu lancé woon kon li nga xam te ni moo di opération de désencombrement.
Ñu ngi leen ko doon wax démb, au commandement gendarmerie nationale bi dalloo état major bu bees ci teewaayu njiitu réew mi, président Macky Sall. Mu fàttali yi tamit li nga xam ne mooy liggéeyu gendarmerie, rawatina ak solo gi mu am ci wàllum jàmm, kaaraange askan wi. Rawatina am na ay jumtukaay itam yu am solo yu nar a teg ci seen loxo ngir gën a ñoŋal liggéey boobu. Te fii leeg atum 2035, gendarmerie nationale am na mbébétu daal di recruter lu toll ci 35 000 ci ay gendarme yu bees. Habib Faye, Alioune Diagne teewee nañ ko reportage.
Taax wi mooy état major bu haut commandement bu gendarmerie nationale. Tabax nañu ko ba noppi. Lii njiitum réew mi Macky Sall mooy ki ka daloo niki tey. Jàmm nag ak kaaraange réew mi, mu ne kenn du ci négocier.
S'y ajoute le phénomène
Bu ci yokkee réseaux sociaux yi nga xam ne nañ koy jëfandikoo baaxul, jaarul ci yoon. Loolee di ab forme bu bees boo xamante nit defuñu lenn lu dul nasaxal lii di ordre public bi, waaye tamit bëgg nasaxal lii di réew mi. Ci ñu fas yéene jàkkaarloog yooyee nga xamante ne ay jëf yu ñaaw la, waral na itam suñu ko force de l'ordre et de défense yi, ñoom dañoo taxaw tëm di saytu bileeg mbir, te ñoom ci seen bopp dañu war a gën a ànd ak cawarte ngir ñoom ñooñu nga xam ne ñooy def lii, fu ñu tourné rek dinañ leen teg loxo, teg leen ay daan.
À toutes les circonstances.
Bileeg taax Doon na loo xamante ni des nay gën a mën a dalal xeluk ndaw ñee ñëw ëllëg. Waral na jumtuwaay yu mucc ayib la ñu jël jébbal ko l'armée gi ngir ñu mën a jànnoog samba booy.
La gendarmerie
Moom am na lu toll ci 9 ci ay légion, 6 section de recherche. Toll na itam ci 25 yoo xam ne ay compagnie la, 175 brigade. Bu ñu xoolee lii di gendarmerie mobile nag, moom toll na ci 60 escadron yoo xamante ni yépp a ngi dox ci anam ba ñu ko bëgg.
Pleinement opérationnel.
Ngir aar kaaraangeeg askan wi fii ci biir Sénégal, gendarmerie moom mu ne fii ak atub 2035 objectif am mooy 45,000 gendarme la ñu bëgg.
La paix et la sécurité.
Kaaraangeeg réew mi ak jàmm ji doon na loo xamante nit moom mooy tax askan wi seen xel mën a dal. Réew mi ngir mu ànd ak dal, faaw rek ñaar yi mën a ànd.
Nationale.
Amal ab gendarmerie goo xamante nit xarañ na lool, gën a yokk ceytu gi ci frontières yi ak ik yeneen yoo xamante ni it fixé nañ ko ci ay objectif. Bileeg bâtiment bu bees nag moom doon na loo xamante ni ndamu gendarmerie la. Lii dina gën a mën a tax ñoom ñi ñu gën a mën a liggéey.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllum càmm gi moom nag daje na ak ñi yëngatu ci secteur boobule ñu ko dénk ngir fexe rek ba weccente ay xalaat ci liggéey bi, rawatina ci waajtaayu neuvième journée de l'élevage nar ko amal ren jile fële ca Kaolack. Moom Daouda Dia wax na itam lan la fas yéene def ci secteur boobule. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Dañuy tey suñu ndaje bu njëkk entre ministre bu bees bi ñëw ak ñu nekk ci secteur élevage ak production animale. Ndaje bi nag ci ñaari point la essentiellement. Bu njëkk bi mooy dañu war a toog ñu def présentation, prise de contact, et encore ñu mën a recueillir aussi nit ñi seen mbébét ak seen difficulté yu ñu am ci élevage bi. Ah, nouveau ministre bi xam aussi lan mooy programme am, nan lay def ba mën a faj mbébét yooyu. Li si tegu mooy journée nationale de l'élevage boo xam ne bii président de la République, son excellence Macky Sall, moo ko en fait jagle éleveurs yi ak ñu nekk secteur boobu. Mu nekk journée nationale boo xam ne moom moo koy présider. Donc moo koy présider ren Kaolack la ñu tànn, waaye amaguñu date bi ndax date bi ci calendrier am la bokk. Donc fokk mu wax ñu benn bés bi ni moo ko arrangé ñun aussi, comme ça ñu mën a communiquer nit ñi. Mais globalement li ma rassuré mooy éleveurs yi naan nee nañ ñoom dañu pare si bés boobu, nu mu mënta mel, ñoom dañu pare ak le président de la République ak pour ministre bu bees bi. Man it bon si ñoom laa bokk ndax éleveur la ñu xamul. Journée boobu dafa nekk journée boo xam ne président moo ko jagle éleveurs yi.
Ñu soobu ci wàllu tàggat yaram ak xew-xew bu mag bi ñuy xaar ci week-end bi, muy lamb ji diggante Ama Baldé ak Modou Lo ci arène nationale lañ ko nar a amalee. Foofu nag am na yenn siège yoo xam ne dañ koo dindi ngir mbirum kaaraange, ndax la ñu nemmeeku woon ca lamb jële weesu. Am na beneenum ndaje bu dox diggante comité national de gestion bi muy CNG ak ñi organiser lamb bi ci boppam. Ay jumtukaay nee nañu teg nañ ko fa ngir fexe ba lépp am ci jàmm ak ci dal. Ñoom ñaari mbër yi nag, ku ca nekk am na benn pàcc buñ la jagleel ci arène nationale ba. Ñoom promoteurs yi jël def nañ nee nañu seen kéem kàttan ngir fexe ba amateurs yi ñëw fekkee làmb ji, lépp jaar yoon, ñu dem ñibbi te du am benn gàllankoor. Reportage Habib Faye.
Ñi ngi ci réglage yu mujj yi ci arène nationale. Siège yi dindi nañu ko fii ba mu set lépp ngir kaaraangeeg askan wi ci làmb ji dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Daje gu mujj lañu am niki tey ci suba gi, ñoom ñiy amal làmb ji ak kuréel gi ngànk làmb ji di CNG.
Ni problème yi bëri na par rapport ak chaise yi. Da ngay gis nit ñu daan, mu daan, ñu sànni chaise, nit daanu sànni chaise. Donc c'est pas un phénomène lié seulement à la victoire wala défaite bi, c'était un autre phénomène. Ñu ne ba lan moo si comme solution? Ñu ne benn rek moom moo fi nekk. Metti na nag parce que bu ñu amee bijou bu toll nii, nit ñi woon mën a am benn confort bi. Malheureusement boo dindee chaise yi war leen di teg si banc en ciment, metti na. Mais malheureusement devant certaines situations, décision boobu la composante yëpp nag à l'unanimité jël.
Bëri na lool ay ndogal yu ñu jël jëmee ko ci jumtuwaay yi, waaye itam ci kaaraange gi.
Mënuñu jël benn combat boo xam ne diire na plus de 5 ans, ñu toog di xaar, ñu naan dina am wala du am, lu ndaw boo ko yàq.
Ragal naa ni disposition yëpp jël nañ ko, matukaay yëpp jël nañ ko. Li koy yàq moom ci Yàlla la mën a jugee, mais du ci mesure de sécurité, parce que sécurité bi ci war yëpp jël nañ ko. Buntu EDK ci autoroute bi ba ci buntu arène nationale, police dinañ ko jalonné. Bu ko jàppee Canada PA yi jàpp Canada ba ñëw arène nationale, police dinañ ko jalonné ba ci biir stade bi. Li wër Pikine yëpp ak li wër stade bi, policiers yi dinañ fa nekk à partir de 8 heures ba 22 heures combat bi di jeex, ndax nit ñi mën a nekk ci jàmm ak ci salaam.
Si biir waxtaan bi gis nañ ni effectivement lépp luy kaaraange police jël na ko. Police mën na la certifier tey ni la képp ku jug pour ñëw seetaan si làmb kese, ñëw seetaan làmb tax laa jóg, di nga fi fekk làmb, di nga fi fekk li nga bëgg incha Allah, ndax dina am sécurité du début, dina am sécurité pendant, dina am sécurité booy ñibbi également.
Ñaari mbër yi, ku ci nekk ci biir arène nationale bi am na ab pàcc buñ la jagleel.
Kon Modou Lo muy nekk tribune droite, Ama Baldé nekk tribune gauche, pour ñu séparer leen ba duñ am benn problème. Ku ci ñëw def li nga war def, sa heure jot bëre jot, nga ñëw bëre ko ci jàmm ak salaam, que le meilleur gagne.
Ci dimanche gi, arène nationale, événement bu mag ci làmb moo fay amaat. Ñaar ñi doon ñoo xamante ne ay ponkal lañ ci xare gi, Modou Lo ak Ama Baldé. Ñuy xaar làmb ju doy waar te metti. Waral na ñoom ñii di organisateurs yi ne bàyyiwuñu dara ngir lépp jaar ci yoon.
Lamb jooju ki ñu ko bàyyileel di Moustapha Guèye, moom nag nee na yëf yi daf ko neex loolu. Moom xam ngeen ni itamit ab mbër la woon. Nee na Luc Nicolaï mi nga xam ne moom moo organisé lamb ji, nee na li mu ko defaral lu rëy la. Moom champion de lutte boobu dellu si waat ci jaar-jaaram ci carrière am, lu toll ci 20 at yoo xam ne daanaka bégal na sénégalais yu bëri, rawatina amateurs yi. Moom ñu jàpp ko ci technicien yi gën a xarañ ci wàllum lamb, te mu donn titre Tigre de Fass ci magam boobu di Mbaye Guèye. Ci combat bi ñu nar a amal dimanche nag, moom Moustapha Guèye nee na mi ngi promettre ab spectacle bu am solo, di woo supporters yi itam ñu ànd ak fair play lu mënta tukkee ci combat boobule. Abdoulaye Diop demoon na daje ak moom, reportage.
Modou Lo meilleur que lui en boxe, gis ma ko ci làmb ji. Dafa mun dóor ci léewtoo, mun dóor ci jàppante, mun bëre ci léewtoo. Parce que Faye dafa digge woon ne Ama Baldé nekk roi des arènes. Am na taille, am na gabarit bi, am na jeunesse bi, donc war na mun dem en tant que outsider xëccoo ji titre roi des arènes nag.
Bis dafay nuru boroomam, moo tax combat bi ñëpp di coow ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, ñu tuddee ko kii di Moustapha Guèye.
Ndax wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne bëri naa 24 at carrière ba bàyyi, toogaat 13 at. Waaye nag kii nag toog ba xool nga bàyyi bëri, toog 10 at ba tey sax war nañoo tuddaat mu ñëw dekkal la. Man dama naan damaa dekk jamono jii, parce que foo romb xale yi ci mbedd mi, borom drapeau roi des arènes na na na.
Moom mi nga xam ne nag ci atum 1986 la tàmbali bëri ba 2010, carrière am bëri ay jaloore lool. Rak Mbaye Guèye mi nga xam ne nag ñëpp ràññeeku nañ xarañam ci bëre, bàyyi xët bi nga xam ni kenn du ko mës a fàtte ci taarixu bëre, ba tax mu amal lu mat 40 combat ak ñett, am ci 25 ci ay ndam, ñàkk ci 10 yoon, am ci juróom-ñaar yi nga xam ni dafa tëwoo ak benn bi nga xam ni amul verdict. Loolu sax moo tax mu dondu li nga xam ni moom mooy Tigre de Fass.
May wot combat bi ma gën a neex man sama jëm bopp, dama xam ne Ibou Ndafa. Suñu combat bu njëkk dama nekkoon jeune, mu noggatu ma lool, duma moom dëggantaan. Ñu match nul ay un an et quelque, un an et demi la ñu revanche. Dama xàcc di ko dóor rek, mu daw song ma, jël sama ñaari tànk yëpp, mais ma sorti le coup de génie, daan ko jël boo xamante ne jël bu spectaculaire la waa tamit.
Combat bi nga xam ne nag dafa boole ñaari mbër yi nga xam ni dañu bëri ñu leen di topp lool, te ku gañee mooy yore roi des arènes bi. Bu fekkee am na ñu ciy tiit, borom bis bi ni moom mi ngi ñaan supporters yi ñu ñëw ànd ak dal.
Di ci ñaan jàmm ak salaam, di ci ñaan combat bu neex, di ñaan nit ñi dem ci ak dal ak sutura ak teraanga comme nit ñi xamale. Soxla ñu fa violence, dañ fa soxla ay sañse yu rafet, nit ñi dem seen kër invité te comme ni daan amee comme bu njëkk, ñu añandoo, ñi faral Ama Baldé, ñi faral Modou Lo, ñu jiital seen oto dem àndandoo toog, ki daan ñu sargal ko, ki daan ñu tatagal ko.
Donte nee na sargal nañ ko ci bis bi, waaye nee na moom Moustapha Guèye lépp mi ngi koy delloo ci magam ji di Momar Ndiaye. Waaye nag nee na mi ngi ñaan mbokk mbërëm yépp ak ñi bëgg làmb ngir mën a dundal bis boobu, ndax tàggat yaram bu ñu moomal suñu bopp mooy làmb ji.
Lamb ji dimanche la, incha Allah. Fi la ñu yem ci xibaar yi. Sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun. Des leen ak TFM. Ci kanam tuuti 20h incha Allah di ngeen ànd ak Sarah Cissé ci journal bi en français. Ñu leen di ñaanal guddig jàmm ak programme TFM et puis un bon week-end. Jërë ngeen jëf.